Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Mbokku internautes yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak programme 5 TV. Dal leen ak jàmm ci li gën a fës tey ci sunu site internet yi. Ñu dooree ko ak tamxarit bi nga xam ni nag daa dajee ren ak mbas mi di Covid 19. Loolee nag tax ba njiitu réew mi Macky Sall, ngir jàppale ñenn ci askan wi nga xam ni rek seen loxo jotul seen ginnaaw, mu daal di joxe lu toll ci 1600 nag ngir ñu séddale ko ci jumaa yi ak ci kër kilifa yu nekk ci gox yi. Ñu àddu ci tàggat yaram ak footballeur bu mag bii di Ronaldinho, nga xam ni nag nekkoon na Ballon d'Or ci atub 2005. Moom nag 5 weer a ngi ñu teg ko loxo fële ca Paraguay. Moom nag nga xam ni rek nekkoon na ba tey joueur ca Paris Saint-Germain ci atu 2001 ba 2003, am na liberté ci altine bi. Ba tey rakkam ji di Roberto de Assis Moreira, moom it yoon bàyyi na ko. Ci fàttali rek nag, ñoom ñaar yoon dalee na tegoon na loxo gannaaw bi ñu duggee ca réewum Paraguay ak ay passeport yoo xam ni rek nee nañu dañu ko falsifié. Ñu àddu ci leneen di mbir mi nga xam ni rek am na ci diggante ñaari way bëggante te mu mujjee rek ci ab noonoo, ndax monsieur Diop moo yóbbu copinam ci yoon gannaaw nag bi mu ko demandé mariage te copine bi refusé ko. Moom nag yàmba la daal di jël rek yóbbu ko ci barab bi nga xam ni fa la ndaw si di liggéeyee, ba noppi daal di woo waa police. Waaye nag ci enquête bi nga xam ni rek police amal nañu ko, lépp rek daa mujjee wàcc ci kawam, ndax nag xaritam bii di monsieur Guèye moo xamal waa police ni xaritam bi moo ko wax ngir mu jël dorog boobu daal di koy dugal ci fast food bi nga xam ni fa la copine bi di liggéeyee ngir mu fayu bañ bi nga xam ni rek bañ na koo sëy ak moom. Jamono ji may àddoo ak yéen nag, monsieur Diop ak complice am boobu ñoo ngi ci loxol yoon. Ci fàttali nag, mbir mi moo nga xewee ca Louga ci benn quartier rek ba ñu naan Santhiaba. Ñu dem ca diwaanu Kumbuur, ndax ñetti doomu aadama ak benn kankurang la fa yoon teg loxo. Loolee nag li ko waral mooy dañoo nemmeeku ni rek ci yenn quartier yu nekk ca Mbuur ay mbir yoo xam ni rek jaarul yoon ci jamono yi nga xam ni moom la kankurang yi di amal seen manifestation yooyu dafay am. Aywa, ñu wëyal rek ak Aïda Samb, nekk wëykat bu ràññeeku ci réew mi. Moom nag ca plateau 2STV ba ñu ko dalaloon, dafa rek nekk di mujjee ak ay jooy gannaaw bi nga xamee ni rek tantam di Marème Samb dugg na ci émission bi, daal di koy defal ay seede yu rafet waaye itam yu daw yaram. Ñu jàll ci beneen célébrité di Nafi Dieye, nekk présentatrice ca Sen TV, di animé ba tey émission bii di 100% Buzz. Moom nag rafetluwul wax yi nga xam ni rek ay chroniqueur yu émission TMTC bi am ca DTV wax ci dalal bi nga xam ni rek dalaloon na ko kii di Ouzin Keita. Li mu xamle nag moom Nafi Dieye rek mooy ñi nekk ci média yi nañu bàyyi rek naan dañuy joxe ay leçon, ndax Ouzin Keita sénégalais la comme sénégalais yépp, te it nag dafa am ay droit wam. Ñu jeexal ak Demba Guissé, moom nag nekk woykat, nekk itam mag ci Pendo Guissé. Jamono yee ñu génn nag dañoo gisoon ay photom yoo xam ni rek yiwul ci internet bi, te ñu ne nag benn gelam moo ko fësal. Moom nag ba ñu ko ci laajee xalaatam rek dani photo yi sax naam garaawul, waaye nag bëggul woon mu génn. Ci la ñuy yem ak yéen mbokku internet yi, ma jox leen dig dajee ëllëg te di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci 5 TV Sénégal, te bu leen fàtte nag bës cloche de notification bi ngir jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.